Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi siifu seen bi di Albasir TV, ñoo ngi leen di nuyu te leen ziyaare ba te leen wax ne bu dee yaa ngi doog gis vidéo, mën ngaa abonné ci seen bi te xam ne seen vidéo yu am solo rek lañuy def. Dal leen ak jàmm ci xibaar jëm ci mbirum élection législative yi. Ñu leen xamal ne kii di Pape Djibril Fall, borom coalition les serviteurs, officiel na pour l'Assemblée nationale. Muy xibaar bu neex lool te neex a dégg, ñu ci am kontaan bu baax, te lii moom ñoo ngi ko doon xaar, muy Pape Djibril Fall dugg ci Assemblée nationale. Ak xibaar bu wér tamit di wane ni Guy Marius Sagna officiel na itam moom, muy xibaar bu wér te neex, te di wax ne rek Assemblée nationale bi moom nar naa neex lool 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 lool, ndax ku mel ne Pape Djibril Fall dugg ci Assemblée nationale, Guy Marius Sagna dugg ci Assemblée nationale ak ñeneen ak ñeneen, loolu moom mbir mu neex la. Te dana wax ne moom Sénégal moom ñi ngi am ci yaakaar bu baax, ndax réew mi mën a développé, ndax ñi daan nekk ci penc mi di wax rek, nekk ci di wax ci télé yeeg ñi daan nekk di xeex ak ñu mel noonu, ñëpp dugg nañ ci Assemblée nationale bi. Kon nag ñi ngi yaakaar soppeeku am ci digg ci Assemblée nationale bu baax a baax.